Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeelaat, di leen balwaq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Dellusi ak yéen ci beneen buntu tey ci Firi Guent comme ni ñu ko baaxoo. Ñu ngi ñaan gént yi, wax naa yoon yi ñu koy jaar bis bu nekk ma wax ko, waaye terul ba léegi ndaw ku ndaay ak càlleen yi ñu ngi def safaanu loolu. Ñuy wax rek ne ku am gént duggal ci page bi, bindal li nga gént. Soo ko bindee comme kuy def recherche dara YouTube, dana la indil vidéo bi nga seetaan. Su dee defuñ ci vidéo, maanaam loolu mooy principe bi njëkk, demal seet ko ci page bi nga seetaan. Bu dee defuñ ci vidéo, defal par audio WhatsApp, waxuma nga woote nii WhatsApp nii appel téléphone. Bu dee gént rek duñu ko tontu ci appel, par audio WhatsApp. Ñu wax ne itam foofu nekkul lu gratuit, da ngay fay 500 francs wala boog da ngay barkelu ci 500 francs. 500 bi da nga koy def ci Wave wala Orange Money ci suñu numéro bii nga jàkkaarlool. Boo noppee defal capture d'écran message bi nga defee transfert bi, nga boole ko audio bi yónnee ko. Da ngay nekk ci système bi ñu tontu la sa laaj. Su fekkee da nga def safaanu lii, man benn système laay liggéeyal, du ma la gis, da ngay jàpp dama la bañ tontu. Koo xam ne nag def nga lii, nga toog 24 heures jotoo sa tontu, renvoyé ma ko. Sabab bi mooy nit laa, damay tëb, damay tontu ay laaj, léeg-léeg ma juum tëb benn. Soo jotul rek 24 heures bu ko passé, renvoyé ma ko, danaa la tontu ci kàttanu Yàlla incha allah. Tey ñu ñëwee ci waxtaanee gént di tudd Yàlla. Da nga gént di tudd suñu borom subhanahu wa taala. Moom itam ci gént yi baax lool la bokk ci doomu aadama. Am na ci tur yi yoo xam ni am na lu ñuy firi, benn bu nekk danaa ci ñëw. Li ngay jàpp mooy waa ji da nga tëdd nelaw, ci biir nelaw yaa ngi gént di wax allahu akbar li ay ahad, ñëpp ñoo ko bokk. Wala da ngaa dégg koy wax allahu akbar, yaa ngi nelaw dégg ku koy wax. Wala yaa ngi nelaw nga gis fu ñu bind allahu akbar. Lan lay firi? Bu fekkee jamono yi nga koy gént daf laa fekk nga nekk nit koo xam ne ku doon xuus ci yoonu bàkkaar, ci yoonu njubadi, di ñàkk a topp sa borom, nekk ci ay bàkkaar, day firi tuub yoon woowu nga nekk, dem ci yoonu njub. Yàlla suñu borom nar namm naa xéewale la, jubbanti la, ndax suñu borom kat yahdi bihi man yasha, waaw, mooy gindi jaam bu ko neex. Foo génteeloo rek jàppal ne daf xéewal la gu la suñu borom xéewale ci dimbale la nga tuub yoon wi nga nekkoon dem ci yoon wu baax. Loolu benn la. Bu la ca fekkul dana firi mucc ci pexey nit ñu añaan wala ay pexekat. Kon mucc lay firi foofu bu la fekkul ci def ko duñ bàkkaar. Wa illaa dana firi ay aajo yu faju, ay soxla yoo xam ne suñu borom dana la dimbale mu sotti. Umuman, maanaam ci tënk, lan li muy firi kon mooy léeg-léeg dana firi xéewal yu jege lool ci aji gént gi, mooy baatu allahu akbar. Bu leen li nga gént di ko def mooy basmala, maanaam bismillah, wala nga wax bismillahi rahmaani rahim ci yaa ngi nelaw di wax bismillahi rahmaani rahim, wala da ngaa dégg ko koy wax, wala da nga koo gis ñu bind ko. Lan lay firi? Day firi yërmande suñu borom ci yow aji gént gi. Loolu benn. Dana firi shifa lil marid, wér ci aji feebar ji. Da nga feebar nekk ci wéradi, nga gént di wax bismillahi rahmaani rahim, day firi wér ci feebar boobu nga nekk. Yal na Yàlla yëkkati ñi tawat ñëpp. Dana firi njàqare yuy dañ ci aji jàqare ji. Ki nekk ci jafe-jafe ak i coono, dafay firi zawalul hëm lil humum, njàqare day dañ. Dana firi yëkkatiku mbaa réussite ci aji jàng ji, maanaam da ngaa nekk élève wala étudiant, gént di wax bismillahi rahmaani rahim, day firi njàng moom ngay nekk, Yàlla dana la ci defal réussite lool, baax na lool. Kon loolu mooy bismillah. Bu dee da nga gént nag di wax astaghfirullah, wala nga gént Di dégg koy wax wala nga gis fuñ ko bind. Dana firi wërsëg muy baatu astaghfirullah, wërsëg wu yaatu, ndax nit ku sa bàkkaar dañ rek ñaari sa wërsëg Yàlla mën na koo yombal incha allah, ndax bàkkaar yu bari dafay tëj wërsëg. Waaw, loolu benn la. Ñaareel bi dana firi gudd fan ci aji gént ji, ndax bàkkaar dana gàttal fan. Moo tax bu say boo géntee di wax astaghfirullah, ñaari léegi dana firi gudd fan ci aji gént ji. Da nga sentir nag yaa ngi bëgg a wax astaghfirullah mu métti lool, yaa ngi nelaw, waaye wax astaghfirullah dafa jafe lool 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 ci ba mënoo ko wax. Lan lay firi? Baaxul ci gént, day firi yow aji gént gi nit nga koo xam ne da ngay jëf-jëfu naafeq wala iyaazu billah, wala nga nekk nit koo xam ne da ngay wax wax ju dul dëgg, nga bari loo koy wax wala iyaazu billah. Maanaam wax astaghfirullah ngay nelaw bu ko wax mu jafe lool ci yow, kon baaxul. Da nga gént wax di wax subhanallah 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 wa bihamdihi. Lan lay firi? Day firi njàqareeg xat-xat yu jeex ci ki ci nekk, day firi wér ci feebar ci aji feebar ji, dana firi bor yu teggeeku ci yow ci ki nga xam ne ay bor daa tegu ci yow, Yàlla dina dimbali xéewal la say bor nga fay ko, dana firi wërsëg wu yaatu. Ala kulli xaalin baax na ci gént. Da nga gént nag di wax laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, mooy la ñuy wax baatu seede yi nga gént di ko wax, baax na lool. Bu dee xale bu jigéen boo xam ne ndaw nga amugoo borom kër, yaa gént ko wax, day firi fegu ci yow, fegu maanaam téye sa bopp, téye say cër, gàtt làmmiñ, gàtt tànk, dafay firi maanaam jikko ju baax ci yow, dana firi buntu wërsëg yu ubbeeku ci yow. Bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk ci néegu sëy, ku góor wala jigéen, bu dee jigéen dana firi ëmb ci yow, ci góor léeg-léeg dana firi ëmb ci sa soxna. Daa fekk nga ëmb nag day firi tey sirul wilaada, maanaam am doom boo xam ne dina yomb lool. Góor goo xam ne am nga soxna wala góoru célibataire fekk nga ami bor, gént wax laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, dana firi bor ya Yàlla dana la dimbale mu teggoo ko ci yow. Jigéen boo xam da nga doon sëy ba jógee ci sa sëy, gént di ko wax day firi delluwaat ci sa sëy. Mag moo xam ne dangaa mage ba jël âge nga gént di wax laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, day firi wér, day firi wér ci yow. Ki feebar wax naa ko, day firi wér ci feebar. Koo xam ne da ngaa gént nekk ci ay xuloo ak i histoire ak say mbokk wala say famille wala sa soxna wala sa borom kër, ngeen nekk ci digg problème, nga gént di ko wax, day firi yiwandoo, maanaam jafe-jafe yooyu ak réeroo yi ak nit ña ngay histoire day jeex. Ki nga xam daf laa fekk ci yoonu bàkkaar day firi mucc ci mooy Yàlla ak njéggalu bàkkaar ci yow. Commerçant bi wax laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah day firi njarte, bénéfice bu bari ci moom encore. Kiy jàng dana firi réussite ci sa njàng, baax na lool. Gént di wax laa ilaha illallah ci célibataire bu amul borom kër wala ku amul soxna, léeg-léeg dana firi sëy, maanaam jëkkër wala soxna ci yow, dana firi texe. Gént gis ñu bind ko tamit aussi ci feuille ci célibataire day firi sëy ci moom. Koo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, gis suñ bind laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, day firi stabilité ci sa ak dal ci sa néegu sëy. Jigéen ju ëmb gént gis fuñ ko bind day firi doom bu góor ci yow. Danga gént am ku lay sax laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah ci célibataire, naka noonu day firi jëkkër ci yow wala soxna ci yow. Ci kuy sëy dana firi stabilité, ki ami bor dana firi teggee ko ca bor yaa. Jigéen bu doon sëy dana firi taxyirul xaal ilal afdal, maanaam jóge fi nga nekk ci tolluwaay dem fu ko gën a kawe. Gént gis feuille buñ ko bind ci góor dana firi bénéfice ci moom. Danga gént nag ab néew, nga gént mu lay wax, muy wax laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, di ko wax nga koy répété, wala yow nga di ko wax néew bi di ko répété, day firi gudd fan ci yow aji gént ji. Ala kulli xaalin, lii mooy li dellu ci gént tudd Yàlla liñ ci indi woon tey. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partage ko, am laaj ngeen jaar ci yoon yi. Ma zalika ala Allahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.